Waajuram bu góor Papa Thione Ballago Seck génn àdduna 14 ci weeru mars. Boobaak léegi motagul sax 3 weer. Seydina Alioune Seck di frère ba wëykat bii di Wally Ballago Seck daal dinay jaar ca deuxième chambre correctionnelle bu tribunal bu Dakar. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, moom moomee ñu ngi koy toppee rek ngir lu mu defarlu ab faux extrait de naissance. Rakku bu Wally Ballago Seck boobee nag di Seydina Aliou, fi mu ne nii dafa am ay jafe-jafe ak yoon bu Sénégal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, moom moomee dafa bëggoon dem rek ca réewum Espagne ngir sottal mbébétam di rek jouer li nga xamante ne ni moo di football bu mu bëgg ci xolam. Moom moomee nag waroon a rejoindre ab centre de formation. Seydina Aliou deful rek lu dul defarlu ab faux extrait de naissance. Mu juddu atub 1993. Seydina Alioune Seck dafa def rek faux jugement ngir wàññi ay atam ci papier bi. Si faux jugement boobee sax la amee ab passeport am, waaye nag demande visa wam bi rek la ñu daal di rejeté ndax erreur yi nga xamante ne ni moo am ci document bi. Ni ki démb ci alxames gi, moom Seydina Alioune Seck daal dinañu koy àttee ngir faux ca barre de la deuxième chambre correctionnelle bu Dakar. Moom nag dinañu ko fixé si sooram 10 fan ci weeru juin buy ñëw, waaye parquet daal dinay gàcc 6 weeru kaso ci ndoddam. Lii lu ko gën a neex, coone jënd ay pièces détachées yu amul benn garantie jeex na tey ba ma xamee Canas Export. Moom mile moo yor baax baax bi. Waaw, ay pièces détachées de qualité yu jógee ko Canada, Montréal. Loo ci mënti soxla rek si lu xeetoog wàllum luy jëm ci oto, boo contacter numéro boobee ci barre d'écran bi daal di koy am. Rax si dolli, sa xol dina sedd guy ndaxte jaayu la lu dul qualité. Moteur ak transmission, moteur Ford, Hyundai, Mercedes, BMW, marque américaine, marque coréenne, japonaise, lépp fa am. Moteur moins de 100 000 kilos, garantie 2 mois. Waaw, 2 weer laa la wax. Lampe, ventilateur, radiateur ak lépp loo yittewoo rek, bépp pièce auto buy jóge ko États-Unis am nañu ko. Am tamit pièce en gros, am ay huile synthétique. Canas Export daal, yéex koo xam rek la ñuy jooy, waaye yow mu ko xamagul, boo jëflanteek moom rek di nga xamante ne yaa ngi doog a gis baax baax bi. Waaw, kon nag yow mu ko xamagul, dawal contacter ko ngir découvrir rek lan mooy secret gars yi.